Ñaari waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñu yàgg seeg yéen. La ca gën a fës, Alassane Badji ci waxtu wi la ñu koy jébbal boromam fii ci Segi Yoff. Mu di keneen ku faatooti ci kaso Rebeuss. Administration pénitentiaire ne suñu borom moo dikk ci moom gannaaw feebaru xol bu mu àndaloon. Njaboot gi moom wéy di jooy anam yi ñu defee autopsie bi. Réew mi doxut, koom gi ni tekk. Habib Sy, maire Linguère, moo waxee nu ni mel. Moom Habib Sy moomu ni diisoo mënut a ñàkk suñu bëggee avancé. Mu doon taxawal mouvement bi mu duppee Gis-gis ngir Sénégal bu bees. Kàllaama gi ku ne namp, bésub tey moom la ko àdduna bi jagleel. Ci yenn gox yi ñu nekk ci phase test yi, làkkum wolof ak pulaar ñu dugal ko ci biir classe yi. Lu mu juragul loolee dana leer ca kanam tuuti. Ay it dina ci wax ni ñu ngi jeexal àllu Kolda, ay junni junni hectare ci wàllu suuf lakk nañu fa ba askan wi mënatuñu kaa jëfandikoo, ñu ci bari ñàkk ci lu am solo. Di ngeen ci dégg ay seede ca kanam tuuti. Wàllu tàggat yaram it danañu ci wax naka noonu. Lii ne kay xëyate ji kii di Fatou Kiné Dem di ko faram fàccee ni tuut. Kon mbokk yi, ñu yaatal yooyee ponk. Mbokk yi, ñu leen di gërëm di sant ci teewaay bi. Niñ leen ko waxee ci ndorteelu xibaar yi, ñaari waxtu laay mbokkam jàppoon ngir jébbal ko boromam fii ci Segi Yoff yi. Alassane Badji lay wuyoo. Moom Alassane Badji nag mi ngi woon fii ci kasop Rebeuss, fala ñàkkee bakkanam. Njabootam nag daal ñu leen naqari daal moo di autopsie bi, anam ya ñu ko defee. Wax nañu leen daal ni suñu borom moo dëkk ci moom, ndax amoon na feebaru xol, mu def kon malaise. Loolee la leen administration pénitentiaire wax. Waaye ngir gën a leeral yëf yi, yóbbu nañ ko ci loxoy docteur, ñu def autopsie xool lu ko faat. Njaboot gi nag yëf yi na mu tëddee d'accord ñu ci benn yoonam na kàddu ñu ca jot a dénk Fatou Kiné Dem.
Ma laaj leen, ñu ne ma barka démb laa amoon tuuti nopp day métti. Après ñu yóbbu ko ci infirmerie bi. Bu ñu ko yóbbee foofu, ñu jox ko garab mu calmé. Le lendemain, la mort survient. Alors ils nous ont dit, alors ils nous ont dañu ne problème bi dee bi, dañu ñëwoon pour rassemblement bi. Léegi fu mu jëlee chaise bi pour toog, foofu laa daanu, foofu laa sedde.
Balaa nga def autopsie jàmbur, ñu xool corps bi d'abord, ou bien ñu délégué leen diw moo ñu représenté pour ñu mën a def autopsie bi. Mais kenn du def autopsie comme vraiment un charognard qu'on a ramassé en cours de route. Avant tout, Alassane est un être humain. Il waa équipe nit koo xam ne nit la, am na mbokk, deret la yor comme ñëpp, te ñun ñëpp fa lu jaar. Ñiy def autopsie ëllëg dañ leen di laaj li ñu def, li ñu def tey. Yomal xiyam dinañ ko layoo, ñu xam ne lu ñu def bu du dëgg, sa route dana dellu seen kaw.
Ñooñu ñu joxoñ baaraamu tuuma administration pénitentiaire, ñoom nag wax nañu ci, nee nañ daal mort naturelle la, maanaam daal suñu borom moo yegg si rek ci kawam ak dogalam. Moom Alassane Badji, autopsie bi nag li mu firndeel rek moo di jafe-jafe ci wàllu xol bu mu amoon, cardiopathie bu compliqué, mu am it li ñu naan infarctus du myocarde, waral mu daanu yam foofu. Kii di Saliou Ndiaye xamle daal ni lépp loo xamante ni matukaay la ñu ko waroon a jël wala règle ngir yëf yi nu muy tëddee, respecté nañu ko. Ñuy naqarlu nag yëf yi ni mu demee, bokk ak njaboot gi tiis. Loole la ñu xamle. Saliou Ndiaye yor wàllu jokkoo administration pénitentiaire am na lu mu ca jot waxtaan ak Alaaji Assane Gueye.
Waaw, Rebeuss dafa am benn boo xam ne mu ngi tudd Alassane Badji. Démb boori 17 heures et quelque la am benn malaise. Bi mu amee malaise nag, bi mu defee malaise donc la gaañu. Mu nekk gaañu boo xam ne nag bett nañu bëri foofu. Ñi nga xam ne ñoo yore kaso bi nag, nekk na loo xam ne lu tiis la ci ñoom. Ndax ay doomu aadama bu fekkee da nga nekk ak ñoom, ñu dénk la leen, ñuy ay sénégalais, alors situation bu mel noonu bu amee dafay nekk lu tiis. Waaye nag am na ay mesures yoo xam ne dañ ko jël, ndax wàllu justice dafa nekk loo xam ne lii lu xaw compliqué, surtout nag bu fekkee ne dafa laal lu jege ci kaso.
Comme prison centrale bu Dakar. Donc mesure conservatoire yi nga xam ne moom lañ jël moo di dañu au commissaire bi nga xam ne mooy commissaire bi nga xam ne moo territorialement compétent, ñu au sapeur pompier yi, au médecin Abdoulaye Ndiaye bi nga xam ne mooy médecin administration pénitentiaire. Biñ ko oowee, ñoom ñëpp autorité ñëw, ñi def constat, sapeur pompier yi jël l'intéressé, ki nga xam ne moo ki aji ki gaañu, ñu yóbbu ko pour def autopsie bi. Ndax bu dee amee ci anam boobu, l'idéal mooy ñu yóbbu ko pour def autopsie, xam lan moo tax mu faatu. Biñ defee autopsie bi, il paraîtrait que, et d'ailleurs même mooy résultat bi nga xam ne moo gën, dafa am lu ñuy wax cardiopathie compliquée boo xam ne bi maanaam ay termes médicaux la yoo xam ne ñun aussi mënuñ cee sori. Mais en tout cas daal loolu moo tax mu gaañ, mu def xawma lan infarctus du myocarde. Noonu la waa ji expliqué. Donc techniquement, donc man duma docteur, wante daal xam naa loolu moom la ñu jox comme explication. Donc faatu na faatu boo xam ne bi ñu ngi ko tuddee ci tubaab mort naturelle. Mort naturelle, donc moom la autopsie bi révélé. Li ñuy mën a wax rek moo di dee fu nekk la mën a am ci condition yi mu dee. Ñi nga xam ne ñooy docteurs yi wax nañ ko. Donc dee moom mën na am fu nekk, muy ci famille yi, muy ci kaso bi, muy fu nekk. Seulement nag li ci mën a wax rek moo di nekk na tiis boo xam ne bii dañ koy partager ak famille yu ki nga xam ne kii moo fi jóge. Di ñaan Yàlla su nga xam ne moo ko yóbbu, mu yóbbu ko ci anam boo xam ne bi nag moom ñu ngi ñaan rek yóbbu ko ci àjjana bi nga xam ne moo gën a kawe, ndax ñun aussi am nañ ci tiis boo xam ne métti nañ trop.
Yaay kenn mënut a wax kon am na benn rapport diggante faatu gi ak détention, condition détention yi ci Rebeuss.
Non, loolu warta mën a am benn rapport. Parce que bu fekkoon ne dafa am rapport, am na lu mot 2050 détenus yoo xam ne yi ñoo nekk ci biir kaso bi. Donc bu fekkee ne kooku rek loolu daal, ça ne veut pas dire que am na rapport vraiment ak condition de détention.
Saliou Ndiaye yor wàllu jokkoo ci.